Rue Cardo, rue Félix Faure, rue Jules Ferry, rue Victor Hugo, avenue président de la République Léopold Sédar Senghor, fi nga xam ne bii fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall ñam fi ñamaat fi. Nuy xaarandi ba xam ki dugg ci ligne bi te woote. Kooku kan la? Allo, ku ne ci ligne bi kooku?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Karim.
Kan?
Karim Wade.
Ah, da ngaa jaawale wala?
Déedéet, foofu palais bi la.
Palais de la République, ci biir palais, chambre 2 ci wetu salle de bain bi.
D'accord, dama doon woote rek pour laaj ci Macky ndax affaire dialogue bi ndax.
Affaire lan?
Affaire dialogue bi.
Dialogue pour lan?
Mooy dialogue bi mu woote pour ñëpp am jàmm ci dëkk bi.
Ah, yow da ngaa bëgg Macky woo la pour dialogue?
Déedéet, dama doon laajte rek di ko xool.
Non, man damaa bëgg a xam ba xam yow da ngaa pare pour dialogue wala yow da ngay déglu Macky mu woo la pour ngeen dialogue.
Déedéet, man maa ngi sama ginnaaw papa, dama ne xaaral ma woote rek pour laaj ko ndax dialogue bi dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom.
Non, mais xanaa kon nekkatoo loolu kay, kon sa papa war a woote laaj ko, mais yow waroo koo laaj.
Déedéet, dama ne mënatuma nekk sama ginnaaw papa di ko waxloo wala di ko defloo, ma ne xaaral ma woote rek pour laaj ko.
Karim.
Oui.
Karim Meïssa Wade.
Oui.
Xam nga lan moo gis nga, mënoo toog ca bitim réew di envoyé woo sax vidéo, message woo, defoo dara, toog foofu rek di kaasa ka wax, loolu mënta ne. Da ngay ñëw sur le terrain wala doo ñëw sur le terrain.
Déedéet, dama doon woote parce que Macky dafa wax ne dafay dialogue, ma ne xaaral ma woote pour xool ndax dëgg la wax dafay def kon ni mu doon def rek.
Ah, xaw ma dialogue day da ngay ñëw, xaw ma ñëw, waaye boo ñëw de ba gàdduwaale ñaari malet indaale moom.
Lu tax may indaale malet?
Ah, yow amul loo fi yore.
Déedéet, ko cin batul faqul lekk ñam bi nekkoon ci biir génnul, kon kan la?
Non, yow yore loonu dara dara.
Li may tëdd naa ko ba pare, da nga fàtte.
Ah, dese loo ñu weccet ñun état.
Sëñ bi.
Waa.
Sëñ bi.
Waa.
Duma baal nga paas ma Macky ma laaj ko.
Macky dafa génn, boo amee looy wax man nga koy wax, ma garder ko, bu dee message ma bind, bu dee vocal ma denc, bu ñëwee ma daal ko koy jàllale.
D'accord, li dama doon xool rek ndax dialogue bi dëgg la ci moom wala du dëgg.
Ndax dialogue bi dëgg la ci moom.
Loolu la, oui.
Loolu dong nga doon laajte yow.
Moo tax ma ne xaaral ma ko directement pour lu ma wax rek ma waxal ko suma papa.
Ah.
Sama papa bokk na ci li tax mu gagné de, ndax sama papa
Ah, kon sa papa Macky Sall la àndaloon.
Déedéet, waxuma loolu, dama ne sama papa li mu
Ah. Karim Meïssa Wade.
sama papa. Nga ni?
Da ngay leerlu ba xam dialogue bi am na am amul.
Loolu lay lijjanti.
Ay ca ni nga ci ñàkkeelu la leer, noonu laa ci ñàkkeelu ma leer, te xam naa réew mi bari na ñoo xam ne ñàkk nañ ci lu leen leer.
Waa, léegi.
Léegi xam nga nooy def?
Waaw.
Danga naan tecc na tekk na soom wayal, bis bu ma ci amee lu ma leer, bu président ñëwee bu ma ko laajee.
Oui.
Da nga ci am lu la leer, waaye jàppal actuellement nii may waxee ak yow ne la vous avez atteint la boîte vocale.